Voilà, ami internet Sénégal 7, comme niñ leen ko waxee woon rek, ki nga xamante ne moom lañ leen promettre que dinañ leen ko indil le jour de la Tabaski mooy tey, ngir nag profité aussi baalu leen àq nag. Du ñàkk saa su nekk rek jour Tabaski bu jotee, mooy Korité ak fête bu mu mënti doon, Sénégal 7 day adopté wu ñëw rek fas yéene leen indil seex nit ñi nga xamante ne ay porteurs de voix lañ, ngir sensibiliser leen, waaye itam baalu leen àq à travers suñu chaîne bi. Donc nag tey ki nga xamante ne moom la ñuy dalal si suñu spécial ziar Tabaski mooy Aïda bu Baye. Donc na ñëpp xam nañ ne macha Allah si li nga xamante ne moom lay feddale kóllëreem si kii di Baye Niass. Donc dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ko mbokk internet yu koy seetaan laataa ñoo ñëw si waxtaan bi. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Min zawaati zaati tatra nawataaxa ma kafaani summa alin wa sihaabin saarimo waslal xawaani. Maa ngi ziyaar mboolem jullit, di ziyaar waa àdduna, di leen nuyu, di baalu ñëpp àq ci bés bi te di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yéen.
Amiin.
Di ñaan Yàlla defal ñu nim ñu ko defalee ñu fekkee ko ren.
Amiin.
Yàlla nañ ànd ak ndimbalam ba fekkee ko ay at yu bare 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 ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal way dawlu yi, ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, Yàlla yóbbu leen ci aljana ya gën a kawe, ñu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk, Yàlla may leen gudd fan lool gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak ngërmande Yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal mbokki jullit yépp, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi di ziar tey, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay baalu àq, waaye di la baal àq, di leen encourager bu baax a baax.
Merci, kontaan nañ, ñu ngi lay baalu àq bu baax yow itam si dérangement bi nga xamante ne am nañ ko. Macha Allah, xam nañ ne jot amul et que coono yi tamit bëri na. Ah, mbaa xar bi mbëkku la rek?
Ah, alhamdulilah, ñun moom lekkuñu sax far.
Ah.
Ko lekkuñu sax Coono gaa ñu jàpp ba xamuñu nu añ bi mel.
coono gee leen jàpp.
Donc waaye lépp sant Yàlla rek la, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax fekkee nañ ko, tal nañ ko.
Waaw,
loolu rek doy naa sante Yàlla.
Macha Allah.
Tey bari na koo xam ne yaa ngi fi woon daaw, ren fekku la fi.
Dëgg la.
Te defaloo defoo Yàlla lu tax mu yóbbu la, waaye ñun defaluñ Yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi bañ fekkee ko ren.
Macha Allah.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, te it di ko gërëm bu baax a baax moom Yàlla, di ko sant ci ni nga xamee ne may nañu ko ñu fekkee ko ba pare wëlbati ko tal ko.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mes chers internautes Sénégal 7, comme niñ leen ko waxee, spécial ziar Tabaski la ñu am fii ci Sénégal 7 comme chaque événement. Donc nag ñu dalal ki nga xamante ne mooy Aïda mu Baye. Donc maman, tey ji question bu njëkk bi nga xamante ne rek moom lañ lay laaj mooy sa diggante ak Baye. Gis nañ ne booy boo bis booy feddali sa kóllëre ak moom, saa su nekk rek ku la xool dafay gis ne yaa ngi am mbég, yaa ngi kontaan. Sa diggante ga Baye, est-ce que mën nga ñu ko expliquer carrément?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla rek ala kulli alin. Suñ diggante ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, diggante la boo xam ne nii ku ñu ci laaj dinañ ci sawar.
Macha Allah.
Parce que jafe na waaye yomb na.
Yomb na, dëgg la.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que moom ci boppam dafa waxoon, dafa ñaanoon ci ñaanam gën a xirli saxban fudlan wa xirli min kulli shay'in xayra wa kulli. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga tànnal ma ci xeet wi gën, nga tànnal ma la ca gën, nga def leen ñuy samay àndandoor. Kon su fekkee Yàlla boole nañu ci am toppam, duñ def lu dul sant, lu dul gërëm, parce que du loo xam ne loo liggéey la, waaye lu la Yàlla dimbalee la. Suñ digganteeg Mawlana Cheikh Ibrahim doon na loo xam ne branche bu yàgg la, ndax ci suñuy maam la woon, ñoo àndoon ak moom, ñoo nekkoon ay taalibeem. Ba tey jii Yàlla def ñun ñu juddu fekk loolu, nàmp loolu, Xam loolu, ñu topp leen ci loolu. Ñu ne topp Mawlana Cheikh Ibrahim.
Donc dafa nekk li nga xamante ne da ngeen ko donn.
Dafa nekk li nga xam ne luñ doon la, loo xam ne loolu rek lañ xam la, parce que ci loolu lañ juddu. Ci lañ yaru, ci lañ màgg. Donc loolu rek lañ xam suñu relation ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Suñuy wayjur daanaka mun nañ wax ne ñi ñu meññ ñoo indi loolu.
Donc ça looloo waral kon booy feddali sa kóllëre si moom si public bu mag, day yomb si yow.
Waaw, sant Yàlla la, ndax tey nit sax mën nga am ay mbokk ñu doon lii, yow nga doon lële, waaye tey bu fekkente ne moom dafa ñaan loolu, yow nga ñëw bokk ci ñaan googu noonu, dafa mel ni yow sant rek moo la war. Wax dëgg Yàlla, ndax bokk nga ci ñi nga xam ne moom mu ngi doon ñaan, yow nga bokk ci ay toppam.
Macha Allah.
Bokk nañ ci te ci mbaaxu Yàlla ak mbaaxam moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Li tax nag tamit ñuy am mbégte ak kontaante bu fekkente ne dañ nekk ci public di tagg Mawlana Cheikh Ibrahim, mooy li nga xam ne def na ko ci ñun. Defal nañu ko te amuñ dara luñ ko fayee, lu dul gërëm ko, sant ko ak kontaan ci moom. Parce que tey bu fekkee da nga nekk ci lëndëm, nit dimbale la ba génne la ci lëndëm googu, indi la ci lu leer naññi. Li ngay war, li lay war sa digganteeg moom mooy toujours nga koy sant. Man laa yaskuru naasa laa yaskuru laa, yun ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis ne ku santul mbindeef doo sant Yàlla. Nit ki nga xam ne yaa ngi koy sant nag, lam la defal li ci ëpp solo mooy jëlee la ci àdduna indi la ci Yàlla. Loolu la ñu bàyyi defal. Loolu moo tax bu ñu nekkee ci public bi, dëgg-dëgg duñ ànd ak suñ sago.
Dëgg la. xaal bi day day kawe.
Ndax dafa am loo xam ne daf koo def ci ñun, dugal ko ci ñun, muy manifesté wu ci ñun noonu. Loolu moo indi lu mel noonu tey.
Voilà, dañuy ñëw rek ci public boobu nga xamante ne macha Allah, ay askan wi ñëpp xam nañ ne li nga xamante ne mooy soppe yi bëri nañ loolu. Te macha Allah, ñi roy ci yow bari na lool. Ndaw yi tamit bëgg topp sa tànk ngir dugg ci yoon bu jub bu baax bari na loolu. Donc ci loolu rek la ñuy ñëw laaj la question bi nga xamante ne mooy rek ndaw yi nga xamante ne jamono jii nii ñi ngi bëgg dugg ci buntu àdduna, ñu ngi bëgg am li nga xamante ne mooy buzz, bëgg siw, waaye rek ñu ci ëpp duñu teg seen tànk fañ ko war a teg, wala sax bu ñu leen wanee yoon, dañuy teggi seen tànk di def naka sudul noonu, ba ay gàllankoor, ay lu nekk di xew ci suñu réew Sénégal. Tey jii yow, en tant que yaay, en tant que seen tante, en tant que seen mag, tey ban conseil nga leen di jox, parce que porteur de voix nga?
Waaw, alhamdulilah, porteur de voix lañ dëgg-dëgg ci li nga xamante ne moom la ñuy yëngatu. Te am nañ yaakaar ne bu ñu waxee dinañ ñu déglu.
Effectivement.
Sant Yàlla di wax ne rek ñun suñ conseil mooy nañ teg rek fi ñu war a teg, nañ ko teg fi ñu ko war a teg rek. Buñ ko fa tegee rek, amaan na duñ mën a jéng di jëm ci yeneen yi nga xam ne mën na am moom ak li ngay def. Da ngay dem ba mel ni yow dangaa signalé, xaw ma nuñ koy waxee.
Signalé gauche, jàdd
jàdd droite. Pour loolu bañ ñoo dal, dañuy tegu ci raay bi rek, dégg ndigal yi, bàyyi tere yi.
Surtout réseaux sociaux bi aussi.
Waaw.
Joué na si.
Waaw, joué na ci lu baree bari. Réseaux sociaux bi moom joué na ci lu baree baree bari, parce que léeg-léeg yow nga dugg ci réseaux sociaux sax, gis ci loo xam ne yow da ngay tiit. Loo xam ne yow xalaatoo ko, daf lay tiital. Waaye nag lépp mbiri Yàlla la, sant Yàlla la. Waaye ñun li ñu war rek mooy ñu yedd rek. Waaw, yedd, waxtaan ba Yàlla dimbale ñu rek xale yooyu fi ñu bëgg te parce que ku jóg pour def lii nii, da nga namm baax, da nga bëgg baax.
Te yoon bu diis la.
Waaw, te yoon bi dafa nekk yoon boo xam ne dafa diis te dafa métti. Waaye lépp ànd ak sant Yàlla, lépp rek ànd ak sant Yàlla la. Nañu sawar, nañu góorgóorlu, nañ tënku tënku, maanaam mooy am kilifa. Parce que bari na ay mbir yoo xam ne nit mu ngi ciy dugg, ñàkk kilifa moo ko koy teg. Waaye bu fekkente ne am nga kilifa, ñu roy ci suñ kilifa yi, topp leen. Su fekkee wax nañ ñu ne jaar leen nii, ñu jaar noonu, bu leen jaar noonu, duñ fa jaar. Man de, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne am naa ko tey ci faydu bi wala ma am ko.